Zaara alxalifatu faltaqa albishraani wa'tazza fiina zawru dhil azmaani falqawmu yaftaxiruuna fiika almuntaqaa dar rakbu mardiyun min arrahmaani rakbul hudaa wal ilmi rakbu xadaaratin bal za awaanul fawzi bil irfaani. Yaa baaniya sarxi alcaziimi limunyatin awsa alxadiimu li xillihi bikayaani. Yaa raafican calama almacaarifi factala calamul hudaa fi lcilmi kalfaydaani. Yaa muntaqaa yaa man calaa birazanatin yaa wayla man kariha alxabiiba albaani. Wa ana alxadiimu alshaaciru altuubaawi yaa saaxi lastu mislahum fi shaani. Yaa rabbana yaa rabbana salli ala sayyidina yaa xaaliqal akwaani. Lii kat am muxaawala la boo xam te ni dama ci wax rek ni zaaral xalifata faltaqal bishraani, xalifa bi mi ngi siyaare si, mi ngi seet si waa Gédé, waaye ñaari mbégte moo fi daje. Ñaari mbégte li ma jullu moom mbégte mi nga xam ne moom mbégteem mi mu nekk xilaaf ak Sëriñ Basiiru, waaye mbégteem mu nekk xalifa ci Sëriñ Tuubaa. Waxtazza fiina zawru zil azmaani, moo tax nag tedd na ci ñun lool ziyaare borom jamono, borom jamono yépp. Mooy ne fal qawmu yaftaxiruuna fiikal muntaqa, ñëpp a ngi maanaam di puukarewu ci yow, di ndamu ci yow. Xawmu nag ñu ci jublu mooy gaa yu baax yi jiitu woon. Dar rakbu mardiyun min rahmaani, délégation bi nga indi day tey ci Gédé, xam ne ni Yàlla gërëm na ko. Rakbul huda muy délégation njub, gindiku, wala ilmi ak xam-xam. Rakbu xadaaratin, waaye nag délégation boo xam ne civilisation la àndal. Balza awaanul fawzi bil irfaani, te lii sax mooy njëlbeenuk gañe goo xam te ni waa Gédé gañe nañ ko ci àgg ca gaay yu baax ya, ñi nga xam ñoo am irfaan. Yaa baani ya sarxil azimi, yow mi nga xam yaa tabax université bu mag bii nga xam te ni bu màgg la, li mun yeti muy mewén moo xam te ni awsal xadimu, sëriñ bu mag bi dénkoon na ko li xillihi ñeel soppeem ba bi kayaani ci maanaam ci ak ci taxawal muy lu ñuy làmb rek ko. Yaa rafi'an, yow mi nga xam yaa yëkkati alamal maarifi, drapeau xam-xam ya, faxtala ba mu kawe, alamul huda fa mu kawe, alamul huda drapeau njub, fil ilmi ci xam-xam, kal fayadaani mel ni maanaam lu fees bay bëbbal. Yaa muntaxa, yow muñ tànn mi, yaa man ala, yow mi nga xam yaa kawe, bi razanatin ci ak rafetal, ci ak rafet, sa lépp rafet. Yaa wayla man karihal xabib albani, toroxtaange ñeel na ku sib, ku bañ soppe bi nga xam ne mooy tabaxkat bi, tabax rek lay def. Wa ana alxadimu, man nag may xaadim, ashaa'iru Tuuba bi, waykat ba dëkk Tuuba. Yaa saaxi, yow àndandoo ba nag xamal ni lastu mislahum, bokkuma ak gaañi fi shaani ci mbirum way. Man xam naa moom ay teggin sax moom àndu ci. Yaa rabbana yaa rabbana salli ala sayyidina yaa xaaliqal akwaani.